Télévision Futurs Médias, mbokk yi ànd ak ñun ci xibaar yi marax yi, dal leen ak jàmm. Gannaaw bañ leen nuyoo, ñu dikk ak yéen ci yaatal gi. Tàmbale ko joxalante la ngay doxoon ci diggante Seynabou Ndiaye Diakhaté ak Nafi Ngom Keïta tey jii la woon ca OFNAC. Ki di Nafi Ngom Keïta nag, li mu xamle mooy dàq bi ñu ko dàq moom, kalaame gi du ko bàyyi, dina ko wéyal ba lu mu ci am mu jël. Déclaration de patrimoine itam bu président Cour suprême, coow li ci am dinañu ci dellusi. Ca Cambérène, 15 fan a ngi nii am pàcc amul foofa ca Cambérène. Lu toll ci 300 millions ci ndimbal jëm ci centrale syndicale yi, coow li ci aju itam ponk la bu ñuy dellu si. Ubbi nañu Jeux olympiques yi ca Rio. Chronique bi nga xam dañ leen koy jagleel itam dikk nañ ci niki tey ji, dinañ ci dellu siwaat ak Mouhamadou Papis Diaw. Mbokk yi, nes tuut incha Allah ñu dikk ak yéen ci yaatalu xibaar yi marax yi ak Télévision Futurs Médias. Xibaar yi marax yi, mbokk yi, dañ koy tàmbalee ak joxalante la ngay doxante ci diggante ñaari soxna yi, muy Seynabou Ndiaye Diakhaté ak kii di Nafi Ngom Keïta ci boppu OFNAC. Tey ji nag la woon foofa ca makkaanu OFNAC. Lu jëm ci ni ñu ko dindee ci bopp ba, moom Nafi Ngom Keïta ne dañ koo tegul ci yoon, te it nag faw mu wéyal xeex bi ba lu mu ci am mu jël. Lu jëm nag ci ñi koy ŋàññi itam, indi na ci ay tontu. Dañ ci ànd ak Fatouma Ba ak Diafara Ba.
Seynabou Ndiaye Diakhaté ñu daal di ko installé tey ci boppu OFNAC, waaye Nafi Ngom Keïta waxagul kàddoom bu mujj. Ki jiite woon OFNAC ne nañu ko jëlee ca boppu institution boobee du yoon, ba tax na day dëggal recours am bi nga xamante ne déposé na ko. Ñi nga xamante ni itam ñoom ñoo doon dal ci kawam, mu ne dina leen tontu.
Boo gisee man ma jël ne damay ñëw pour def recours, li ñuy wax recours pour excès de pouvoir, nekkul porte plainte président de la République, déedéet. Nekkul yàqal ki ñu fal mu topp mu war maa wutu, parce que ku ne foo ne loo yor Yàllaa la ko jox. Bu ma Cour suprême ne amuloo dëgg, baax na. Bu ma nee am nga dëgg it, baax na. Li muy andi rek mooy réew mi, droit administratif bi nga xam ne dafa am solo ci réew dina avancer, démocratie bi avancer. Ku nekkit xam ne boo yoree réew ngay président de la République, doo buur, doo bu mu itam, da nga war a jubal, da nga war a leeral li ngay def, da nga ko war a teg ci charte yi. Ñuy wax di la waxal loo deful, di la dëkkal foo dëkkul, bés bu ne di la ŋàññi, te buñ la ŋàññee ñu ne Sénégal nag noppul de, bul wax dara de, bul tontu. Waa doo tontu parce que tontu yu bari baaxul, waaye boo waree seetal sa der it nga seetal sa der ndax.
Nafi Ngom Keïta ne bàyyi na fi ay dossiers yu am solo, muy ñaax ki nga xamante ne moom moo ko wuutu mu daal di koy wéyal loolee ngir rekk njëriñu askan wi.
Fi mu nekk ni ñu ngi ci enquête yoo xam ne maa ngi fi bàyyi enquête yoo xam ne enquête yooyu vraiment bu ñu ko continuer dina baax ci réew mi torop, parce que dina tax kenn dootul def lu mel noonu. Yaa ngi OFNAC, gis nga ne OFNAC gii dañ fiy jalgati, da nga koo war a dem waxi ba pare ñu protéger la, fay la teg.
Ci biir discours am mu daal di jaajëfal njiitu réew mi, ñi nga xamante ne ñoom ñoo di kilifa diine yi, waaye itam askan wi.
Sëriñ Sidi Mokhtar Mbacke dafa yónni doomam Sëriñ Moustapha Mbacke mu yedd ma, waxtaan ak man ne mi ngi may ñaanal. Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin nga xam ne aussi sunu waajur la, sunu wasila la, daf ñuy ñaanal ci liggéey bi, di ñuy ñaax ci ñu dal, di ñu ñaax ci ñu muñ, di ñu ñaax ci ñu nekk ci njub.
Ay naataangoom ñoom jàpp nañ ni bind na page bu rafet ci histoire OFNAC. Cérémonie de passation de service bi itam bëri woon lool émotion.
Ci lu aju ci mbiru président Cour suprême bi, moom Nafi Ngom Keïta xamle woon ni dafa deful déclaration de patrimoine am, te kii di maître Sidiki Kaba doon ko layil, xamle ni waru koo def, bokkul ci ñi ko war a def. Loole itam Birahim Seck ak député bi di Cheikh Oumar Sy indi nañ ci ay tontu jagleel ko kii di Sidiki Kaba, xamle ni dafa juum, ndax ca app ba ñu xamle woon lu aju ci mbiru déclaration de patrimoine ca at moomee fekk na budget kii di président bu Cour suprême moom dépassé na, maanaam romb na milliard lëm mu di dem. Mu teg ci sax moom Birahim Seck xamle ni jëwriñ ji di Sidiki Kaba dafa jàll yoon, ndax li mu wax lu mu waroon a pataaral la, waru ko woon a wax. Alassane Ba lañ ci àndal ak Mohamed Dieng.
Ci xalaatu Birahim Seck, coow li sax jaru ko, ndax budget bu fonctionnement bu Cour suprême ci atub 2015 dépassé na 1 milliard.
Li nga xam ne ñun jot nañ ko jàng ci loi de finance bi nga xam ne parlementaire ñoo ko voté, te boo ko vérifié mi ngi ci site ministère de l'Économie et des Finances. Dañoo gis ne waxuma la sax budget d'investissement wala subvention yi muy jot, mais fonctionnement kese toll na ci 1 milliard 677 millions de francs CFA déjà. Donc moom mi ñëw mars, waxuma sax moom, mais prédécesseur am sax dafa war def déclaration patrimoine.
Ci beneen wàll, parlementaire bi mooy wax pour Cheikh Omar Sy, Explication yu ministre de la Justice joxe mën na andi sax ay confusion.
Ñun ñi nekk Assemblée nationale en 2015, ba ñuy voté budget bi 2016, dañuy voté 1 milliard 677 mille et quelques, ñu jagloo leen ko. Mais ministre ba mu génnee nee na budget de fonctionnement bi waru ci bokk. Bu nekkee loolu la, kon tey ñi ci des ñëpp mën nañu xëy ne ñun waruñu def suñu déclaration de patrimoine parce que suñu budget de fonctionnement yoruñu ko, ministère des Finances moo ko yore. Donc léegi exécution boobu concerné wuñu. Bu ko defee man dootuma déclarer sama patrimoine.
Te li ci gën a ñaaw mooy naka la loi di waxee lu toll suñu justice ak ministère de la Justice naan dañuy brandir ay lettre ministre de l'Économie et des Finances. Loolu dafa nekk lu rafetul ci justice.
Ba léegi Cheikh Oumar Sy gis ne doxalinu kilifa yi mën na suuxal li di transparence.
Bu nekkee dafa am loo xam ne déclaration de patrimoine bu ñuy def, ñëpp a yem, te ñoom ñoo fi représenté justice. Bu nekkee ñoom déjà bëgguñu affaire yi leer, te nga nekk yow yaa yore justice bi, donc ñun ñi nga xam ne yoruñu justice, naka la ñuy def?
Li ma xaw a jaaxal mooy 800 millions yi ñuy wax, ñoom dañ ne dañ ko moom la l'ex-présidente of OFNAC prendre en compte. Waaw, ñu dañoo jàpp ne lettre yi nga xam ne ñoom dañ ne président de l'OFNAC moo ko publier ci presse bi, gisuñ ci montant. Donc montant fa la jóge? Ndax Cour suprême ak ministère de la Justice un violé également obligation de réserve.
Laaj bi soxal ministre de la Justice ak ñi di waa Cour suprême.
Ci leneen ci wàllu coow la ñuy dikk wax, muy 300 millions yi tukkee ci gouvernement bu Sénégal aju ci ndimbal jëm ci syndicat yi. Koppar yooyu nag dafa indi coow ca délégué moom moo ko waral gannaaw ñu ci àddu yëpp ci ay syndicaliste. Cheikh Diop bu CNTS FC moom àdduna ci, dañ koy déglu ak Fatou Bintou Konté ak Younous Diatta.
Fii Sénégal, élection yi ñu defagum jur ñeenti centrale ñoom la liggéeykat yi wóolu, te ñeenti centrale yooyu la nguur gi def interlocuteur, ñoom lay waxal, ñoo war a teew ci institution sociale yi, teewal fa liggéeykat yi, ñoo war a teew ci dialogue social bi pour liggéeykat yi, ñoom ñoo war a bénéficier wu ci subvention bi. Mais ñun juróom ña fa nekkoon ñëpp ci d'accord ñu dem. Waaw, kon léegi bu ñu libéré subvention boobu, te ñu ngi fàttali ne nag lu jiitu loolu am na ay subvention yu nga xam ne kenn xamutoon fan la daan jaar. Boo leen gisee mouvement syndical tasaaroo ba ñëpp di ko coow, mais am na lu ko waraloon. Loolu ñun ñii dañu bëggoon mu jeex. Ñu ne kon nañu jox subvention bu leer bu nga xam ne àdduna yëpp a koy xam, suñu militant xam ko, assemblée bi voté ko, mu nekk ci budget. Ëllëg maa ngi fàttali ne subvention bi ñu jox, mais contrôleur d'État yi am nañ droit ñëw ci suñ centrale yi laaj ñu nan lañ ko jëfandikoo. Kon loolu tamit buñ ko fàttee. Par contre subvention bi nekkul avantage, subvention bi nekkul kii lu nga xam ne dañ ko ñu koy sarax wala dañ ñu koy may, nekkul lu nga xam ne dañuy ŋaf-ŋafi pour am ko. Soxla wuñu loolu. Ñun li ñu soxla mooy lu tax lu doxal suñu mission. Ba tax na yaakaar naa ne jëkkul rafetul mouvement syndical di ŋaayoo ci lu mel nii.
Élection yi aju nag ci Haut Conseil bu collectivité locale, kii di Barthélémy Dias xam le ne ni liste bu Taxaw Ndakaaru moom mënu la ñàkk. 4 fan ci sattumbar la ñu jàpp yooyu élection. Moom nag mu gis ni élection yooyu ñoom duñ ko wuute. Dañ koy déglu ak Mame Biram Diouf ak Mar Dieng.
Ñu ngi falu ci liste Taxawu Dakar. Kon ci Haut Conseil bi, logique bi de, lu ma bëggoon de mooy ñu nga xam ne ni de ci Taxawu Dakar lu ñu falu, su ñu amee liste Taxawu Dakar ci kattanu Yàlla, Taxawu Dakar tamit su amee ay candidats la woon fa woon ba woon rek. Boycotté de amul benn solo ñuy boycotté élection au Conseil collectivité territorial. May biralaat wax ji, dama ne au conseil du gis-gisu président Macky Sall. Conclusion assise nationale la woon, président Macky Sall teg ko en mettre ko en vigueur. Kon tey man mii buy wax ak yéen ci élection yi, su ci Yàlla defee sutura ba Taxawu Dakar am liste boobu, candidat yu muy présenté, ñun candidat yooyu la ñuy jàppale.
Ñu dem ca banlieue bu Ndakaaru, ca Yëmbal Sud. Foofu nag lu toll ci ay téeméeri kër daanaka ndox ma nangu na leen ci li fi jot a taw ak itam taw bi nga xam ne sax yàggoon na fi lool. La ñu jàppoon nag ni mooy saafara ci wàllu mbënd mi foofu ba tax ñu yóbbu woon leen ñenn ñi ca plan Jaxaay mbaa ca Tawféex Yaakaar, loolee lépp dafa jurul lii di saafara. Dañ ci ànd ak reportage yu Salif Sow ak caméra As Malick Diop.
Asamaan su xiin ba ñuul moo tiim quartier Afia 2. Bërëb bile ci Yëmbal Sud la nekk. Fii Taw yi amul luñ fi wonut askan wi fi yeewoo. Am na ay kër yooyu sax dañ leen abandonné, ndaxte ndoxu taw yi ñoo dem ba fees, nangu ko ci seeni borom par force. Looloo waral ba am na ay téeméeri téeméeri njaboot yoo xamante ni dañoo faf tuxu. Ñenn ñi ña ngi fay des di xeex ak ndoxu taw bi, waaye sax ñàkk pexe gën a tax lu ni mel.
Comme dex daal lay def saa yu ñëwee, néeg yi yëpp day fees. Samay xale ndax ñu ngi ca kër gu mag, mais dama préféré woon féete fi daal pour garder sécurité kër gi, maanaam ci affaire sax ñax mi wala abandonné ba nga xam ne nit ñi dañ koy daal def tuurukaay mbalit.
Ñi nga xamante ni ñooy daan seen doole ci marché bi nga xamante ni moo nekkee ci gox bi, ñoom itamit ndoxu taw yi mayuñ leen jàmm.
Parce que depuis 2005 la ndox mi dugg ci marché bi, ñu génne marché bi. Parce que dafa am ay ouvrage yu fi defar, mais malheureusement ouvrage yi, bon, peut-être que dañ koo commencé te eggale wuñu ko. Trois maires yi jaar nañ fi, mais amuñ solution par rapport à cette situation là.
Ngir ñu jàggoog ndoxu taw yi ba faw, amul ñaari xam-xam. Li des daal mooy xottiwaat ay mbedd, sampi rigol fu ne. Loolu kilifa yi fii ñoo ko xamle.
Parce que déplacement mi déplace nit ñi am na rendement, mais amul rendement si nit, parce que nit ki mun naa nekk si koñ pendant 20 ans, 30 ans, te njaboot juddu fa, jàngee fa école, sa waa kër nekk, sa njaboot nekk fa, nga ko yóbbu foo xam ne vraiment ni ñu bëgg daal dëgg-dëgg mu góorgóorlu si canalisation bi.
58 quartier, 4 kilomètre carré ci yaatuwaay, 120,000 doomu aadama, ay canalisation di ay yoon yu ñu xotti ngir ndoxu taw yi ak ay mbedd yoo xamante ni dañ faa def li nga xamante ni mooy tari karo toll si ñett. Yëmbal Sud, bërëb bi li dafa tëju, bërëb bi taa da koy yomb nañu daggee mbedd ya jaarut yoon, bërëb bi dafa xoox sonn ñàkk lépp daanaka.
Foofa ca Yëmbal Sud la ñu des ak As Malick Diop ak Salif Sow ci reportage beneen boo xam ni def nañ ko fa, ndax foofa ca Yëmbal Sud mooy gox boo xam ni amul collège, amul lycée. Ñi nga xam ni ñooy ndongo yi, bu ñuy jàngi daanaka 4 kilomètre dinañ ko dox. Am na ci sax yenn classe yoo xam ni ñeenti nit ñooy toog ci banc, lu toll ci 100 dañuy nekk ca classe ba. Loolu yëpp nekk ay jafe-jafe, am ci sax ñoo xam ni jafe-jafe yooyu tax na ba dañoo mujj bàyyi seenum njàng. Reportage boobu dañ ci dellu si ak suñu nattaango yooyu.
Waa école primaire yi fii ñeent lañu. Monsieur Anta ak Momar Xari ñoo bokk benn groupe. Mamadou Madi Ndiaye mi ngi nekk Thiaroye Kaw, Abdou Ndiaye mi ngi nekk fële côté Sam-Sam bi. Mais doyul, doyul ndax population bi nga xam ne moo war a dugg école toll na ci maanaa boo xam ne école yi attanuñu ko. Ce qui fait que ñun chaque année bu ñu jëlee ba pare, li ñuy jël dina des. Man dinaa desal ren, desal naa lépp 150 xale yoo xam ne dugguñu école. Et puis classe yi dañuy fees feesaay boo xam ne dañuy mujj obligé di ko def double flux. Xale bi day jàng ñetti ñetti fan lay jàng ci semaine bi. Xale yi dañuy génn. Collège bi moom yàgg nañ ko wax, buñ ci jàppee normalement ñun war nañoo mën a am collège, parce que suuf si mi ngi fi, terrain bi mi ngi fi, te aussi volonté communale bi mi ngi fi.
École primaire bi, primo, dëkk bi dafa rëy, école bi dafa xat. Classe yi ñu tabaxal doyul, parce que benn classe boo dem lu mat 120 élèves ngi si. Élèves yi dañuy toog cinq par banc. Jàngalekat yi doyuñu ñu war a doyee quoi. Soxla nañu collège parce que dëkk bi, Yëmbal Sud, amul collège. Xale yi bu ñu amee fi entrée en sixième, dañuy obligé dox ay 2 kilomètres, dañuy dem ba Yëmbal Nord wala ñu dem Asecna, lycée Asecna bi day sori si ñoom quoi. Am na xale yoo xam dañuy découragé parce que dañuy daw. Waaw, ñu si bëri seen jàng day yàqu ndax loolu, parce que man mii sax loolu dal na ma quoi.
Bu ñu amoon fii collège, defe naa jàngul jafe-jafe yooyu yëpp duñ ko jànkonteel, te yooyu yëpp moom moo fi am. Xale yi dañuy teel a bàyyi jàng, problème principal majeur loolu tamit war na cee am, parce que xale yi dañuy teel a bàyyi, mais en même temps.
Ca Cambérène foofa la ñu jëm. Foofa nag 15 fan a ngi nii am pàcc amu fa. Li ko waral mooy kër docteur ba ak ñi nga xam ne ñooy fajkat ya, ñoom ñoo bank seeni loxo. Li ko waral mooy 3 weeri payoor yoo xam ni kenn fayu leen ko. État civil ba sax dafa mujj bokk ca grève ba. Ñoom nag nee ñu lu jiin njaag tey njaag mooy acte 3 bu décentralisation bi moom moo leen yóbbee jafe-jafe yi ñuy jànkonteel. Papa Fara ñi nga ak Younous Diatta.
Commune Cambérène fi ñu toll nii wopp gu métti moo ko jàpp, ndax lu ëpp 15 ci ay fan nag amuñu benn pàcc foofu ca seen centre de santé ba. Li ko waral nag, ñi nga xam ne ñoo nekk ca kër docteur danoo banque seeni loxo, ndax 3 weer a ngi jotuñu seen salaire.
Yenn saa yi di nga toog doo xam kañ lañ lay fay, mais léegi dafa dem ba dépassé loolu. Donc parce que dañuy toog ba ay 3 weer nit ñi duñu fayeeku, personnel bi dañuy toog duñu am couverture maladie.
C'est vraiment le lieu de le dire.
Localité bu am 50 000 habitants, ñaari poste de santé yi fa makas néew banque seen loxo ba kenn mënu fi faj pendant 15 jours, alors que autorité de la République ñi nga xamante ne ñoo yor, ñooy responsable en premier ci wér-gu-yaramu doomu aadama yi, ñoom ñu wax leen ko, yëngalu leen, mettiwu leen.
Ñu jàpp ne acte 3 de la décentralisation dafa am jafe-jafe ci wàllu doxalinu centre de santé bi ak li nga xam ne moo nekk état civil bi.
Waa commune Cambérène bi aussi dañ ni moom mënul, attanul personnel bi nga xamee ni mooy nekk ci centre de santé bi, moo nekk ci poste de santé bi ak en plus ñi nekk ci état civil, mooy ci mairie bi. Donc personnel yooyu ñu ko transféré, moom mënu ko toppatoo, te loolu acte 3 décentralisation moo ko indi.
Askan wa nag la ñuy tiit moom moo nekk seen wàllu wér-gu-yaram gën a yàqu ak yenn jàngoro yoo xam ne ñuy law foofu ca bërëb ba, lu ci mel ni tuberculose.
Beneen problème de santé bi muy naan indi nag mooy que si diggante 10 fan bi aussi seetlu nañ ni ñi si am feebaru tuberculose, ñi si am yeneen feebar yi aussi, ñu si bari jël si wuñ seen garab, te loolu mu ngi des si biir Cambérène.
Ñuy ñaawlu le fait que boobu problème amee ba léegi def nañ lu ñu mën nag, rencontrer autorités yi, rencontrer maire ba ci ministre bi, ba ci premier ministre. Masse salariale Cambérène 10 millions la. Mënuñu ko nag, dañuy jóg ñun yëpp taxaw ci mbedd yi baar yëpp.
Ñu taxaw témb nag ngir xeex li nu mel. Ñi nekk ca centre de santé beeg askan wa nee nañ dàquñu sax wàcc ci mbedd mi ngir wone seen naqar.
Pape Fara Ñing, dañuy dem ci Louga fekki fa Thierno Fall. Foofu moom benn kuréel lañ fa taxawal. Li ñu bëgg nag mooy bâtiment ya fa màggat ñu recensé leen, xam seenub lim, jël itam matuwaay ca bâtiment yooyu, muy bâtiment yoo xam yu privé la mbaa yu public bu mu ci mënti doon. Am na ci sax boo xam ca marché ba la nekk, ca 1904 lañ ko fa tabaxoon, màggat na moom bay xob bi daas. Ñi ngi wéy nag boobee recensement ngir xool itam yan saafara lañ ciy jël. Alioune Badara Diop mooy préfet bu Louga, lii la dénk Thierno Fall.
Li ñu jëmlu mooy recenser, mooy xam xayma ñaata bâtiment yoo xam ne dañuy bëgg daanu moo am Louga. Bu ñu ko xamee ba pare, danañ am commission boo xam ne mooy dem sur le terrain, dem saytu bâtiment boobu, parce que doon rek bâtiment day bëgg daanu ñu dem fa noonu, dañuy dem vérifier ko. Li mu laaj nag si motuwaay, bu dee mesure administrative la, bu dee leneen lu laaj si jumtuwaay, ñu mën ko jël. Mais xalaat bi mooy waxtaan ak population yi pour mën a fexe ba ñu mën a assurer seen sécurité. Gis nañ ne marché bi, situation bu mu nekk du yoon, parce que am na bâtiment yu fi nekk yoo xam ne dalul suñuy xel. Donc commission bi dina fa dem très rapidement pour dem saytu ko, la mu laaj ci motuwaay ñu jël ko. Du tere également li ñuy def recensement yemul rek ci bâtiment wu ñi nga xam ne ñoo ko moomal seen bopp, muy bâtiment privé yi, mais bâtiment yi xam ne administration ko moom tamit nekkul ci anamu sécurité yu mu laaj, li mu laaj ci motuwaay danañ ko jël, motale ko, def ci rapport boo xam ne mesures yi mu laaj lépp, incha Allah danañ ko taxawee.
Bu ñu jógee foofu ca Njàmbur, dañuy dem ca Sine, ca Fatick. Foofu moom CEDEF ba daal di muy benn kuréel boo xam ni itam ay jigéen ñoom ñoo ko taxawal ngir tàggatu ci. Ubbi nañu ko, préfet ba nag xamle na ñetti ponk yi ko tax a jóg. Am na ci koppar yoo xam itam dimbalee nañu leen ko, ñoom soxna ya nekk ca département bu Fatick. Cheikh Tidiane Dione lañ ci àndal ak Demba Ndaw.
Nees def ba daal di génnee jigéen yi nekk ci département bu Fatick ci lii di ndóol ak ñàkk jàng, dafa mel ni SEDAF daal di nay am pexe. Centre départemental d'assistance ak formation bi nga xam ne dañ ko jagleel ñii di jigéen ñi, ñoom dañ jàpp ne lii di formation dafa am solo ci jigéen ñi.
Nit ñi, xam nga li ñu rawantee mooy formation, ndax ku ñu formé ak ku ñu formé wul da ngay gis différence bi. Te tey jigéen ñi ñu ànd fii ci SEDAF, am na ci ñoo xam ne ci wàllu métier amuñu ci woon benn expérience. Ñu jël leen, liñ leen di njëkk a defal bu ñu leen jëlee mooy former leen, ndax xam ngeen SEDAF centre de formation la. Dañ leen di tàggat ci naka la ñuy defaree saabu, naka la ñuy defaree jus, naka la ñuy defaree teinture ak yeneen métier.
Dañu fi fekk benn projet bu jàppale jigéen ñi, mais surtout jigéen ñi nga xam ne dañu nekk te amuñu yëngu-yëngu, amuñu métier. Mais gis nañ ne aussi projet bi dafay jël jigéen ñi di leen fi lël, di leen fi former ci ay métiers yoo xam ne tey bi ñu ñëwee visité nañ couturières yi, visité nañ tey coiffeuses yi, visité nañ ay transformation yoo xam ne fruits et légumes ak ay produits fruitiers yoo xamante ne tey loolu ñu gis vraiment liggéey bu mucc ayib la.
Autonomisation des femmes, maanaam jigéen bañ a wéeru ci kenn, dañ jàppoon ne sax loolu mënul nekk, waaye suñ sukkandikoo nag ci nga xam ne moom mooy préfet bu région bu Fatick, moom dafa jàpp ne ñetti principes yi mën na koo indi.
Ngir la femme sénégalaise puisse être autonome, il faut non seulement ñu mën ko tàggat ci ay anam yu bëri, waaye aussi il faut que ñu jël également ay matuwaay Jël aussi ay moyens mettre ko à sa disposition.
Ci cérémonie officielle lancement bi nga xam ne SEDAF mu ngi ko doon def, di ko defee foofee ca Fatick, lu toll ci 2 millions ak lu topp moom lañ jot a génnee ngir daal di koy jàppale ñii di jigéen ñi. Cérémonie bu ni mel, ay groupement yu bare daal nañ ci teew, rawatina ñi nga xam ne ñu ngi bàyyee ko fële sa Diofior ak Niakhar.
Ku ne nawet ne ndox, te ku nekk xam na ni ndox moom dafa àndul benn yoon ak moteur oto. Loolu moo waral reportage bi Ibou Diouf def. Léeg-léeg oto xuus am ci ay jafe-jafe ci wàllu moteuram. Ñu gis nag ni dafa mënul a ñàkk, ndax itam dem ak dikk akub nawet daanaka léeg-léeg ñu jaxasoo, te gàllankoor yi ci ëpp oto yi dañ koy yëkk. Ibou Diouf, Mohamed Dieng ci reportage.
Ci jamonoy nawet, ñi yore woto faral di jànkonte lay jafe-jafe ak seen daamar. Bëri na ci woto yi ñi nga xamante ne lii di ndoxu taw bi mën na leen indi ay jafe-jafe ak i paan yu dul jeex.
Li ñuy gën a sonal ci jamonoy nawet, ndox mu bari mi ak tëli toj yi, loolu moo ñu sonal trop waaw. Am na foo xam ne sax bu noor bi da nga fa dem, mais nawet moom doo fa xalaat sax egg ak client. Buy taw ndox mu bari da ngay gaare sa oto, waaw, moo gën a wóor.
Waaw, su amee daal souvent des fois daal yenn oto yi nga xamante ni seen i bagages nii xam nga dafa xaw a jafe, xam nga di ko garer moom mooy gën quoi.
Ci jamonoy nawet bi, dawalkatu woto yi ñu bëri di tiit saa su nekk seen moteur am ay jafe-jafe. Lu ëpp ci li koy waral di ndoxu taw mi, loole di doon la nga xamante ne rek day arranger mécaniciens yi ak vulcanisateurs yi.
Parce que oto yi bu ñu xuusee si ndox mi en général nii rek, waaw, non, ndox moom baaxul si quoi, non, baaxul si moteur bi quoi. Xam nga souvent gars yi dañ koy gëj a taal parce que ñoom nawet ba nawet lañ koy taal. Léegi nag bu gaaree nii booy laver, bu ñu koy laver léegi ndox mi léegi day dugg léegi si biir baraay yi.
Ñi tamit bokk na ci ñi nga xamante ne rek jamonoy nawet seen mbir dafay dox, ndax bëri na ñi fiy ñëw di sàkku rek ñu jàppale leen.
Liggéey bi dina am lu ñu yokk ci jamono nawet bi parce que xam nga ak nawet bi, surtout Sénégal, suuf si dafa bëri et que ndox bi bu tawee day am ban bu bëri, oto yi dañ ciy yéeg. De ce fait que day gaaw a tilim. Léegi de ce fait que dañuy clients yi dañuy gën a ñëw pour jëkki. Nawet bi, xam nga Sénégal, comme ni ma lay expliqué sànq rek, ban yi day yéeg, day tafu ci sachet bi, day dugg ci cache roue yi, day jàpp ci amortisseurs yi. Et que léegi pour loolu day diisal oto bi. Loolu moo tax parfois sax ngay daw oto ngay dégg benn bruit muy siffler, suuf si mooy dugg ci yenn particules yi. Te loolu li ko mën a dindi rek, lavage haute pression moo ko mën a dindi.
Raxaskatu oto yi, ñi moom woto yi ak mécanicien yi, faw ñu àndandoo liggéey xeex itam li nga xamante ne rek mooy jafe-jafe yi war a bàyyeekoo ci ndoxu taw mi.
Tàggat yaram dañ koy tàmbale ak Jeux olympiques yi am ca Brésil, foofa ca Rio. Mu mel ni nag Sénégal bi mooy 13eel bi yoon mu ci bokk. Am na ci ndam loo xam ni ca 1988 la ko fa amoon ak Amadou Dia Ba. Ñu ñaan nag suñu athlètes yi ñoom itam ñu jëlee foofu ndam. Dañuy fekki Babacar Ndaw Faye, moom mooy suñu natango nekk ci l'Observateur, waaye itam nekkal fa Télévision Futurs Médias foofa ca Brésil. Mu jokk wax ñu ci ubbite gi naka la demee woon tey jii foofa ca Rio ca Brésil. Babacar, ñi ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di fay.
Waaw Babacar, tey jii la ñu ubbi Jeux yooyu nga xam ni fukkeel ak ñetteel bi yoon Sénégal bokk na ci. Am na sax ñu wax ni athlète Sénégal yi xëy na am na ci ñoo xam ni yaakaar bi ñu war a am ci ñoom bariwul lool. Lan ngay dalale xelu askanu Sénégal ci athlètes yi nga xam ni teew nañ foofu ci 13eelu yoon bi nga xam ni bokk nañ ko ci Jeux olympiques yi?
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax ne déjà cérémonie bi mi ngi waaj a commencé ci ay simili yu néew sax. Fi mu nekk nii sax ci yoonu.
Nag moom moo am jafe-jafe.
Allo.
Allo, oui, ñu ngi lay dégg, mais réseau bi de xaw na sant Diop.
Ma ne ren waaw, ligne bi dafa xaw a xat parce que ci yoon lañ nekk nii di dem ci cérémonie d'ouverture bi.
Ah, d'accord.
Mais li ñu leen mën a wax ci 14e participation au Sénégal ci Jeux olympiques yi nga xam ne ren Rio de Janeiro la am fii ci Brésil. Li ñu leen ci mën a wax mooy Sénégal mi ngi présenté 22 athlètes, maanaam 22 athlètes. Boo jëlee 22 yi tamit, 12 yi mooy équipe basket jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo gagné woon championnat d'Afrique basket. Ñi ci def nag mooy ci ay Individuel comme ay lutte, ay canoë kayak, ay judo ak ñoom escrime ak yooyu. Donc comme niñ ko mën a waxee, Sénégal, c'est vrai que chance de médaille, ni ñu ko mën a waxee, daanaka néew na trop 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 trop, pour bañ a wax ne amul, mais bon.
Am nañu jafe-jafe, Babacar Ndaw. Xam naa jombul ci 20 heures bi incha Allah ligne bi gën a mën a jàppandi. Bu ko defee ñu dikk ci information boobu ci nu mu gën a yaatoo, aju itam ci ubbiteeg Jeux yi foofa ci Rio, waaye itam aju ci question bi yaakaar bi nga xam ni Sénégal ñi ngi koy dundee ci seen athlètes yi ñu am foofa ca Brésil. Ñu dal ci chronique bi muy jàngat ayu bés bi ak Mouhamadou Papis Diaw. Mbiru Mbayang Diop la ko jagleel. Suñu naataango la nekk ci Arabie Saoudite. Foofa nag jàppante fa ak njaatigeem ba bakkanam des ca. Ñu wax ni dañ ko war a àtte àtteeb rey. Loolu nag tax ba ñu bëri ci askan wi jóg ngir tinul ko, ñaanlul ko ngir ñu mën ko baal. Chronique Papis Diaw.
Baalu, jéggalu, yërmande mooy kàddu yi nga xamante ni moo jip ngir wër ki nga xamante ni moom mooy xale boobule di Mbayang te faat bakkan foofule ci Arabie Saoudite. Nekk nag ab victime boo xamante ni victime immigration la. Tey jii nekk loo xamante ni lu kéemaane la te lal àdduna bi yëpp si fu mu toll. Donte tey mu ngi ci loxol yoon foofu la ci Arabie Saoudite, war nañoo taxaw jéggi li nga xamante ni moom mooy seetlu bi, ndax gis nañu ne wàllu immigration moo ko lal. Li nga xamante ni moom mooy chiffres yi lu doy waar la, la muy jurit yéeme trop, lu toll ci 120 millions yoo xamante ni mbirum immigration ñeel na leen, ñenn ñi ci wàllu ndóol, ñenn ñi ci wàllu karange. Li nga xamante ni moo mujjee am ca Angleterre ci wàllu Brexit bi wane nag ne immigration la muy andi ci ay dégâts bari na ba sax bëgg a tas li nga xamante ni moom mooy Europe boobule. Nu it jàpp ne li nga xamante ni moom mooy mbirub immigration du loo xamante ne dañ ko war a def ab cas isolé, ndax ñëpp la laal, ñi nga xamante ne ñooy dëkk yu ndóol yi ak dëkk yu am koom-koom yi. Li ci am solo ci mbirub Mbayang bile mooy ci la ñu war a profiter pour xool li nga xamante ni moom mooy saafara yi. Bokk na ci xool li nga xamante ni moom la ñu war a taxawee tey jii gannaaw bi émotion yi amee, ku nekk joxe sa xalaat. Waaye nag du solution boo xamante ne buy yem ci bii la, ndax dafa yaatu, lal lu bëri, ëmb lu bëri, war a génne li nga xamante ni mooy lu bëri. Kon daf ñu delloowaat ci wàllu immigration, immigration bi nga xamante ne bokk na ci li koy waral ndóol ak ñàkk taxaw taxaw bu rafet ci dëkk. Moo tax nag askan bi wala it nguur gi war a saytuwaat, gën a proposer li nga xamante ni moom mooy ay solution pour ñi inscrire ci wàllu immigration.
Papis Diaw, jërëjëf. Ñu lay jox daje incha Allah gaaw bali di ñëw bu ci Yàlla andee. Yemu mbokk yi ak fi ñuy tàggoo ak yéen, di leen jox daje ci yeneen jotaayu xibaar bu ci Yàlla andee. 8 waxtu ci tubaab di ngeen ci ànd ak Léa Soukeyna Ndiaye. Jërë ngeen jëf.